Topp Bons TV ci YouTube bi, ñu ngi leen ziar, di leen bégee, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñi ngi ñuy topp aussi tamit, di ñu encouragé, di def ay j'aime, di ñuy commentéral, lépp pour rek affaire bi gën a jëm kanam. Te ñi ngi ñaan ñi nga xamante ne c'est la première fois ñi dugg ci site bi, ñi abonné leen benn programme. Tey ñaan woon leen programme bu am solo la, parce que la plupart am nañ ci léegi ñoo xamante ne dañuy yor seen WhatsApp. Bu ñu yoree seen WhatsApp, dañ koy mode online bi, last seen bi dañ koy dindi, wala ñu def ci date bu yàgg sax, nga xamante ne ñoom bu ñu nekk online doo ko xam. Mais programme bii nag, boo duggee mën nga sélectionner personne yu bëri, mën nga jël numéro waa ji, dugal ko, costé ko, bind ci turam, bàyyi ko ci noonu ci programme bi. Léegi waa ji moom bu nekk online rek, affaire bi programme bi dala koy send, dala koy envoyé, wala boo duggee ci programme bi dana la wan ne moom mi ngi en ligne, wala kañ la gëj a dugg ak kañ, wala ci journée bi yëpp ñaata yoon la dugg ci WhatsApp bi, yëpp dala ko envoyé. Léegi programme bi mooy lan? Mi ngi nii. Première fois boo duggee ci programme bi, nii lay mel. Nga def, nga bës cliquer fi, autorisé ko, xaar ko mu ñëw, nga def fii accept. Gis nga nii lay mel. Nga bës fii nii, fii nii ngay bës. Boo ñëwee nga bind, nga tànn, moo xam bu mën a doon Telegram la wala WhatsApp. Nga ñëw fii nii ci WhatsApp, nga dem jël numéro bi nga xamante ne moom nga soxla. Exemple, ñu dem fii, boo cliquer nii rek mu copier ko. Nga ñëw ci programme bi, gis nga, nga paste numéro bi fii, nga bind ci tur bi. Nga bàyyi ko nii. Gis nga instant bi dugal nañ ko. Boo xoolee, boo bësee, gis nga tey dinaa lim dugg ci WhatsApp bi yëpp mi ngi nii, bi mu commencé ak kañ la mujjee ci tey, ba mu xëy kañ la taal connexion bi dugg ci WhatsApp bi ak kañ la mujjee génn, lépp mi ngi nii. Instant bi nee nañ en 3 minutes la gën a connecté. Léegi ñu xool ma dugg WhatsApp. Gis nga boo duggee génnaat na. Boo demee ngeen xool dugg WhatsApp. Gis nga boo xoolee, gis nga nee na la mi ngi en ligne, bind na ko, mi ngi nii ci kaw, en ligne, Xaadim en ligne. Programme bi noonu la demee. Boobu mooy gars yi nga xamante ne ñooy nëbb kii yooyu, ku ko soxla rek. Après programme bi dinaa ko def ci suuf vidéo bi ci YouTube. Boo cliquer ci vidéo bi noonu ci suuf rek, boo xoolee programme bi foofu, boo ko bësee dina la yóbbu fi ñu koy downloadé. Boo ko soxlaa nga download. Leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ñaan ñëpp abonné ci chaîne bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.